Guy gi ba tey gëm-gëm boobu mu am ci maa mën Ada Fass, maa ko raw ci làmb, ba tey guy gi mi ngi dégagé loolu parce que dañu gis beneen guy gi. C'est l'image qui parle. Guy gi bi ñu gis wute na ak guy gi ñu gisoon ci ginnaaw, macha allah.
Waaw, laalal bant bi de. Tous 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 tous, voilà.
Mais gis nañ guy gi boo xam ne boo xoolee xar kanam bi nga xam ne liggéey na, macha allah. Ndax gëm-gëm bi nga amoon avant combat bi taxaw, ci combat bi taxawee maa mën, maa ko doole, li nga ci man néew ci moom, ndax mi ngi ci yow, ndax boo nee da ngay taxaw xaar Ada, bu Ada ñëwul mën ngeen noo guddee.
Ah waaye nag bu leen jël toor bi waaye billaay bëri naan ku naan yaay ah lambaloog ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar, yaa ngi jàmm. Yow doomu Géejawaay nga. Waaw, dañ lay jox sa wàccuwaay, jox la sa cër, dañ lay déglu sa analyse, waaye da ngay wax làmb mais da nga naan carrément ci guy gi laa far. Waaw, loolu mooy làmb nag. Ñu ngi lay ziar bu baax. Jeex na. Làmb Fadal dama ko njëkk a bëre rek, mais magante bi demeewul noonu. Man booy laa, sama rak kii sama rakk la, mais kii boo gisee da nga mag la, mais xale la.
Magante bi sañse bi nga dégagé.
Moom laa la wax, moom laa la wax. Xam nga léegi yaa ngi naan bu Ada Fass taxawee nga taxaw, yàlla buñ moom du taxaw, mooy ñëw. Déggu li ma wax, moo ëpp doole, moo jël ñaari avance, moom la public bi soxla, moo ëpp public, moo ëpp fit.
Yaa ngi moo la ëpp doole.
Déggoo li ma la wax, dama ne la moom moo wax, man waxuma de, moom moo wax, kon mooy ñëw. Nit ki boo ko bee doole looy xaar yow moom muy ñëw, yow ñëwee rek, après boo ñëwee nga taxañ ko teg fële.
Dimanche ban guy gi la ñuy gis?
Guy gi bu pare, guy gi bu pare, guy gi bu pare pare pare, waxuma la parentu de pare, incha allah ci kàddu Seydina Mohamed.
Ndax da nga jot dimanche?
Lamb ji jarul jet, jarul fecc bu bari. Xam nga lu may xaar? Toog fi ma toog, booy tegal ma ataaye loolu ak deuxième balaa troisième bee dugg, arbitre sifflé ci stade bi lay ataaye.
Innovation.
Loolu kay leer na. Salaam salaam, ñu ngi lay nuyu. Yaa ana Ibulaay, yaa ngi koy dégg. Jërëjëf, jërëjëf. Ah waaw. Kan la ci lañ koy ñu ngi koy doog tam dëmm kon yéex nañ ko tam dëmm de, yéex nañ ko tam dëmm de. Sa kuréel di waaj a jeex nga naan ci lañ lay tamit dëmm. Gars booy mag lañ de, booy yow booy mag gi ñu nekk sax yow booy ñun nekk ñu noonu de, ñun nanoo gérer de, ako ñoo gérer waaw.
Maa ngi lay nuyu.
Mbay sant.
Fi may ñëw mooy xam nañ benn mara boo xam ne xamoon nañ ko ak yow.
Waaw.
Démb.
Waaw.
Léegi gis nañ ko ak Ada Fass. Ada Fass sax sama papa la, papa la koy woo.
Mara bi kan la?
Loolu du ma tudd.
Doo non, kon dama la ci tontu. Kon ban mara la mu leer tere la ñuy wax.
Ablaye Diop Fass.
Non, kooku du sama mara.
Waaw, man ma ñëw.
Non, waxal, non.
Ma àggale.
Waaw, waxal.
Dañ ko xamoon ak yow démb.
Waaw.
Ngeen seq lu bari. Tey ñu gis ko ak Ada Fass. Mu di ko ñaanal, di ko jàppale. Boo xalaatee loolu, est-ce que doo am côté bi?
Dama lay leeralal ci Ablaye Diop Xaas bi nga wax. Yàlla def na musul xam sama soxla, te ba àdduna des ñaari fan du ko xam benn. Moom moo ma serse xam ma, man ma serse ko xam ko, parce que nit ki du ñëw di la xam nga ne ko du ma la xam. Contre Siteu bi ñuy bëre, mbay da nga maa wax lu leer, dama lay leeral parce que xam naa li ngeen limar, dama lay leeral mu leer naññ. Contre Siteu bi ñuy bëre la fa nes dem ñu waxaale mu génn loo ko ay poowar njëgu 150 000 ak yooyu ak xaw ma yan mu génn ko. Boobu demaguma ak noonu ci moom. Contre Siteu dem naa këram benn bis bu nekkoon parcelle, mu am ay jaan yu fa nekk, mu ne ma ndax ñeme nga sangu? Ma ne ko sëñ bi ndam rek laa bëgg. Ma dugg foofu sangu ci benn njaq génn. Jour làmb ji indi na ay bagage, bagage bu nekkee bu jaaree sama kaw yàlla na ma Ada Fass daan. Da nga wax dama lay leeralal parce que man làmb la, man làmb laay def. Bagage yi bi mu ko indee ci benn kia, bu fekkee bagage yooyu utile na si dara, yàlla na ma Ada Fass daan. Benn beneen bi ñu séq jàmm tamit, soxnaam bii mu takk tey au passage di ko nuyu sumbulu. Toog nañ benn guddi mu may laaj ci moom, ma ne ko jigéen gënu ko. Barke alxuraan karim, barke Seex, ma ne ko sumbulu jigéen gënu ko. Loolu gàttal rek, point point, parce que loolu li tax ma def point, su fekkee moom génn am na doxee ma teg lépp ci taabal leeral ko. War noo xaaral rek, yaa ngi dégg. Ma xewle jamono boobu, ma xewle mu dat bàyyi otoom indi fa benn ras ñëw ndawtal ma, ma rafetlu ko. Musuma toog jëw ko ci mbër, su amee na ma wax.
Musuma ko ñaan, musuma ko nañ dem fenn. Moo jël na ma yóbbu ma ci benn mbaaw man ak nas, mu ne ma dama la may ay terrain. Bañ demee nas dafa wàccul. Mu ne ma mbër maamal lii ay këru jàmbur la, ñu yéegaat dem. Séq jàmm. Mun naa jox lu bari nag, mais da nga ne da nga koo xamee ak Ada Fass, mu xamee ak man tey loolu gàttal rek. Suma xarit la, suma nit la, séquñu dara. Moo ñoon am serse gis ma, dem na ba ci léegi seetaan na beneen booy bu génn mu nekk ci moom, jeex na. Point, leer na, voilà.
Guy maa lay nuyu bu baax, di la bëggee, di la siyaar. Guy gi ngay bëre xale boo xam ne Ada Fass mu doon xale boo xam ne macha Allah, xale bu bëri mbooloo la ci mobilisation bu nga xam ne bu jógee Ndakaaru dañuy jóg, Ndakaaru gépp dañuy jóg nekk ci ginnaaw.
Waaw.
Bu ñëwee stade mën na feesal benn partie arène nationale. Tey ngay bëre xale bu toll noonu. Tey Géejawaay ñëpp xam nañ am na ay mbër yu fiy bëre, mais Gouye Gui en tant que leader buy jógee Géejawaay di nekk mbër mu mag, ci wàllu mobilisation fan la ci toll?
Waaw, mais yow loolu Fallou, déggoo ma la man Géejawaay, waaw, Géejawaay aw ma fa sens interdit, ñëppay jóg.
Waaye loolu du question. Loolu du question.
Fallou, ñëppay jóg.
Ñëppay jóg.
Bàyyi nañ ko ci loxoom boobee borom 53 ASC yi, ñëppay jóg fa, di nga gis lu garaaw.
Waaw, incha Allah.
Léegi wooteel.
Waa Géejawaay gépp.
Non, xaaral question yi.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Di siyaar ñëpp, di nuyu
Waaleykum salaam.
Waaw.
ñëpp, di masawu ñëpp. Waaw, di ñaanal ñëpp, di ñaanal waa Guédiawaye yëpp ñu am jàmm. Di ñaanal képp koo xamante ni yaa ngi seetaan vidéo bi rek, nga ñaanal ñu suñu Guédiawaye gi yëpp ñu ànd bokk ndey bokk baay, àndandoo, parce que lii foog ree kese la, du passé foog ree.
Amin, amin yaa rabbi.
Fii kenn ñëwu fi pour, fii kenn ñëwu fi pour teral xuloo kenn, dañ fay ñëw pour leeral.
Waaw, Cheikh Kayma, ñu ngi lay nuyu, yaay doog a ñëw. Yow amal jàmm rek. Waaw, yow suma rakk nga. Yàlla yàlla defal jàmm ci barke yonent bi.
Mais ñëw ñu fi pour teg ay guy gi ay détail jàmbur.
Déglu kii, déglu kii li mu wax.
Te su ma sañoon ñun ñëpp nañ bokk ndey ak baay, bàyyi détail yoo xamante ni dafa jàll ba pare ñu koy dugal si nit.
Non, détail boobu waaw, xam moom day nekk ak sëñ Ablaye Diop xaas,
Parce que loolu bariwul. Taxawal, taxawal, maa ngi déglu.
Waaw.
moo yor communication
Maa ngi déglu.
Waaw,
moom bu ñëwee ci moo xool ci kanamam télé la yor, moom it dina dégg boo léegi.
Moom lam si mën a wax, moom lam si mën a wax du gaañu.
Waaw,
Yow boo ko si waxee mu gaañ te combat nga jëm.
waay.
Xaayaan ku dégg séeréer woy wuy daaneel gaal kenn du ko woy si tefes.
Dëgg la.
Ku xamul olof yi dégg ko, mais buñ ko woyee si tefes taxal say nopp, lamb jee tollu foofu.
mais jàmm rek laa ko yéene xaas.
Maanaam xoolal lii, même bu ma demoon ci Ada Fass ñu wax ko fa sax, ma waxee ko nii pour ñu dégg ma quoi. Parce que ñun dañoo war a defar, mais waruñuy teesante, waruñuy fàtte di teesante. Parce que yow yaa kooku seq ngeen mbir, yaa moom it seq ngeen mbir. Buñ la si waxee bul ñu toon, combat bi lañ jëm. Guédiawaye soxla ko torop, sa écurie soxla ko torop, parce que fa Sa Kajoor taxawoon lañ lay xool, dëgg neexul.
Waay. Waay.
Fa Balla Gaye taxawoon lañ lay xool, dëgg neexul.
Dëgg la.
Mais bis boo mayee booy bi jàll, di nga tooñ ñu bëri ñoo daan. Parce que Ama Baldé jéem munul dara, Siteu jéem munul dara, te gënuñu ës booy bi.
Waay.
Te Guédiawaye bëgg nañ combat bi, ndax booy nekk si biti ñu ngi may déclaré lamb lu tax dugguñu.
Waay.
Ma ne leen saalu jàmbur la, kenn ñëpp mënuñoo dugg, il faut ngeen comprendre guy gi. Mais autorités yi laay wax, ndax pare nañ pour jàppale la benn,
Très bien.
Yaa bonne question.
wala pare wuñ pour jàppale la.
Loolu liiroo ciy wax après.
Parce que tey jii guy gi mii dañoo bëgg autorités yi génn jàppale ñu ko,
Non,
Waaw, vraiment mooy yoon.
parce que guy gi moo yor Mor Fadam. Père ji léegi nii du ma bàyyi ma fenn.
surtout maire bi sànq maa ngi koy woo sax, mais surtout maire bi Ahmed.
Tey wéet nañ, mais ñii ay jàmbaar lañ, ñoom père Jili, parce que ak père Mbellu bàyyiwuñu benn yoon.
Waaw, ma yow saa après naa la jox nga wax ci loolu yëpp.
Parce que ka yoroon écurie wéet na trop, mais tey ba léegi gaa yaa ngi xeex drapeau écurie bi. Yéen waa école Mor Fadam am nañ lu kenn amul, lu CNG bind ñoom ñoo si njëkk am muy règlement, parce que père Jili du bàyyi dara.
Tey jii waay waay.
Suñu groupe mouvement ànd doole la am, amul benn écurie bu ko am, amul benn club bu am entraîneur yëpp bokk ndey bokk baay di entraîné booy, amul benn club bu ko am. Fii nag mooy Royal.
Waay.
Ñu ko
Léegi journaliste yi, ñaata journaliste moo leen dese question yi?
sama question bariwul de, amuma question mais li ma.
Waaw.